نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñëwaat nañ ci suñu yaay. Bon, je pense que présentation bi sax du bari, xanaa rek dañu koy daal di bàyyi mu nuyoo mi mama Talibay Seex na Sadbu, borom 19 trondo yi, 20 yi di waaj a ñëw, bu ñëwee ñu baare ko.
Dañ koy asaaloo boobaa ay ticket laay bind loterie comme ni ñuy def natt yi. Damay bind Basir, bind Ousin, bind doom yëpp daal, maanaam dama leen di bind. Bu dee góor moom la, bu dee jigéen moom la, sama yoon nekku ci.
Te doom yi nag Balaa ma laa bàyyi nga nuyoo, doom yi nag, pour préciser li ko waral mooy dafa am ñoo xam ne ñoom ay jafe-jafe am doom, sëy lu yàgg nag, ñii ay 10 ans, ñii 20 ans, Yàlla def mu ñaanal leen ñu am si taaw, tudde ko ko.
nekku ci.
Loolu moo waral 19 turandoo yi. Moo tax nee naa ko nag bu 20 yi ñëwee nag dañu koy
Asaaloo, dañ koy loterie. Macha Allah, dañ koy loterie te bientôt du yàgg dañ koy loterie. Bu boobaa nee naa boobu moom bu ñëwee ci kër gi laa koy ngéntee, woo sama doom yëpp def ko loterie. Bu dee góor bu ca dalee yaa moom, bu dee jigéen bu ca dalee yaa moom, sama yoon nekku ci. Li xale yi naan maa tey, maa tey.
Alors ñu bàyyi la nga nuyoog waa Sans Limites.
Ay Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu waa biir réew mi, di nuyu waa bitim réew. Nuyoo bi nag ma ciy jiital sama yaay Faal, yàlla na Yàlla guddal fanam, di ñaanal sam papatin fa mu nekk, yàlla na ko dàqal fi mu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi ci lalu hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñi ci kaso yi, yàlla na leen Yàlla génne, ñi seen poos amul dara, yàlla na Yàlla def ci seen poos dara te nu muurloo ko. Di ñaanal suñu kilifa diine yëpp, di ñaanal suñu kilifa aada yi, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, ñu yàgg yor seen kurus, di ñaan suñu réew mi Yàlla def fi jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Te nag ñu war a waxtaane comme ni ñu ko amee habitude di waxtaane, dinañ waxtaane wàllu actualité, waaye waxtaane ci saabu yi nga xamante ni man bi nga ma ci may keroog moom, macha Allah, maa ngi commencé di belli. Waaw, ku di laajal naar bi naar. Alors bu ñu war a waxtaane comme ni ma ko waxee sànq, actualité bi dinañ ci dugg, ndax démb gis nañu APR mobilisé na, donte xale yi nee nañ xaalis bi moo leen fi indeeg yooyu. Mobilisation bi dëgg dëgg la ak du dëgg, APR fa la jëm ak réew mi, ndax troisième mandat bi dañ koy yóotam déet. Dinañ waxtaan lem ci anytime bi xew ci dëkk bi, lan lay indi ci côté mystique ak ki nga xamante ni dafa sëy 2 weer tas ba pare di ko bàkkoo. Mais balaa boobu dañuy ñëw ci wàllu garab bi, rawatina pommade yi, lan nga ci baaxee yaat jaamu Yàlla yi?
Waaw Ouzin, xam nga comme li ma wax à chaque fois rek. Te nag interview bi dina xaw a yéeme ndax damaa soj soj bu dëgër sax. Comme li may wax à chaque fois rek, wax waxaat du bari wax. Dangay leeral li nga waxoon, wala nga fàttali ñi fàtte, wala nga déggal ñi déggul woon. Loolu rek la, waaye du leneen. Samay garab, Mama Talibé Cheikh nag, ku ne xam na day defar bio naturel. Ci kaw bio boobu mooy damay defar garab pour jigéen ñi nga xamante ni seen ay hanche dañu amul hanche, wala amuñu fes, wala am seen partie intime dafa ndaw, wala xam nga seen ginnaaw ndaw ak yooyu noonu. Damay defar garab yooyu noonu, mooy pommade bi nga xamante ni mooy may jigéen ñi yaram. Dama koy defar. Moo nekk pommade bii. Yaa ngi dégg?
Xool leen ko bu baax, pommade baa ngi
Képp koo xamante ni utiliser nga ko, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fi nga bëgg ci sa corps pour mu développer dina développer, te incha Allahu rabbi bu la xasee ba may dara du ko jëlaat. Bi ci topp mooy ñu dem si góor ñi. Góor ñi gis nga dañu am produit boo xamante ni moo leen di may seen awra bu fekkee day dellu, wala bu fekkee bu ñu yéegee seen kaw soxna dañuy gaaw a pare. Yaa ngi dégg? Wala seen awra rëyul. Comprendre nga? Am na aussi tamit lii gaam la. Sungu si lay àndal pour mënuyu bi. Ak aussi tamit yokk bànneex bi. Ak sirop bi nga xamante ni moom dafa baax ci impuissance.
Impuissance.
Aussi te day reesal lekk. Te day lutter rénal, prostate, constipation.
Digestion.
Waaw.
Digestion.
Hémorroïde interne, externe.
Externe.
Ak boodul digéré. Lépp daf koy faj. Mooy sirop bi. Yaa ngi dégg? À part loolu aussi am na fi saabu yi. Saabu yi gis nga bi pour ku xees la. Nañu bàyyi naan saabu yi day xeesalaate. Saabu bi boo gis dama defar bu xees, dama defar bu ñuul. Comprendre nga? Damay leeral. Ndax sama doomu naar bi dama ko cee may. Moom nit ku xees sama dem seen waa kër ni saabu xeesal la.
Waaw, mu teg ko.
Boo gisee ma def pour xees bañ def pour ku ñuul, damay bañ nga utiliser saabu bi nga nekk nit ku xees nga lakk. Moo tax ma defar bu xees. Soo koy diwoo, sa teint bu xees day resté. Mais da ngay leer nes nes, day dindi cat, day dindi ngelaw. Ndax yaa ngi may dégg? Looloo ko tax a jóg. Xees bi man amaluma importance. Boo gisee juste ma def xees bi, c'est parce que doo nekk ni ko xees ñëw ma jox la saabu nga dem sangoo ko mu lakk la, loolu laay bañ. Moo tax ma def ci produit boo xam ne dafay tenir sa xeesaay.
Leer na. Waaw kay.
Te li ci am saabu sax mooy, li ci am solo sax mooy dafay dindi ay cat. Boo ko sangoo da ngay oyof quoi sa yaram.
Day dindi cat, day dindi ngelaw. Boo ko sangoo da ngay sentir oyof. Waaw, boo ko sangoo da ngay gis sa yaram bi day yëbbu, mel ni dafa am lu nekkoon ci yow di génn. Comprendre nga? Bii mooy pour nit ku ñuul ki. Boo gisee aussi ma defar ko, bugguma jox nit ku ñuul garab mu gën ko ñuulal. Moo tax ma defar ko. Day resté sa teint normal. Day dindi cat, day dindi ngelaw. Moo tax ma defar saabu yii. Loolu la. Xam nga day leer.
Macha Allah.
Waaw, karité bi dama defar pot bu mag, defar pot bu ndaw. Bii mooy bu ndaw bi. Pour ñi nga xam ne seen tànk yi day ruux, di xar, di metti ak sa ndigg li, moo tax ma defar karité bi. Képp ku ko frotté woo, xëy tàngal sa ndox sangoo ko, premier jour laa la wax, da ngay gis ni am nga changement ci sa yaram. Waaw, en plus aussi garabu jabet am na fi pour ñu jabet. Même bu doon da ngay piqûre insuline wala mu am ay comprimés yooyu naan à vie, da ngay jël garab bi, continuer ak sa garab bi ngay naan. Di nga dem ci sa médecin bam ne la sa suukar normal na, arrêté garab bi, boo ko jëlatee dina la gaañ, muy garab bam la jox moom. Su ko defee bii nag mooy doon sa médicament, parce que lii poudre moringa la, ma boole ko ak sama ay produits, dafay faj jabet bu baax sax nag. Bii man maa ko garanti. Waaw. Waaw, xam nga seet bi moom, ku xam Mama Talibé Cheikh na xam na koo seet. Man sama seet damay seetee facette yu bari. Man damay seetee pétaaw yi ma tiim, damay seetee ndox, damay seetee carte, damay seetee seetu. Foo nekk ci àdduna bi, boo wootee ba ma wax la sama prix seet, boo ko mënee dinaa la seetal, wax la say sarax. Bu la doyee nga yónnee ma, ma defal la, yónnee la preuve. Bu la doyul, boo amee ku la doy nga jox ko ko mu indi, ma defaral la. Yaa ngi dégg? Mais seet, mais sarax moom dama naan man maa koy def, parce que man kenn du yàq sama liggéey, ndax man du ma fayeeku liggéey. Su ma la seetalee nga mën sa bopp, mën say sarax, dama lay defaral say sarax, liggéey la, loo teg sama loxo baax na ngir garab barkeel ba nga gis li ma la defaral ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, nga door maa fay. Noonu laay liggéeyee, lépp rek ci jàppale jaam ñi, parce que dama ko wax, dama ne dañ tolloog jamonoy internet, moo tax ñuy toog internet di wax. Mais suñ tombeewul woon ak jamonoy internet, jamonoy takk fas, dañuy takk fas. Yaa ngi may dégg? Loolu moo tax. Mais daal, de toute façon, képp ku soxla Mama Talibé Cheikh ci mu seetal la wala mu ñaanal la ci mbirum wàllum këyit, ci mbirum wàllum ñaan ak leneen lu mu mënti doon, incha Allahu rabbi dinaa la ci jàppale ci kàttanu Yàlla.
Mi ngi noonu, macha Allah. Woo leen ko ci numéro téléphone yooyu affiché ci baaru écran bi. Lépp li nga xamante ne da nga ko soxla ci wàllu seet, wàllu ñaan, wàllu faj, Yàlla may na ko ci lool ba mu ñëpp daal di koy ràññee. Alors yaay booy, bu ñu ñëwee ci wàllu actualité, wala dafa am looy dolli ci ñaan gi?
Waaw, ñaan gi li ma ciy dolli mooy ñëpp xam nañ ma ci loolu, ñëpp xam nañ ma ci ñaan gi. Kon ñaan gi amul lu ma ciy dolli. Képp ku soxla Taalibe Cheikh na ci mbirum wàllum faj, ci mbirum wàllum ñaan, muy doom, muy papier, muy leneen, muy leneen, contactel Mama Talibé Cheikh na noob. Xam nga léegi nag damay wax ak sama mbokk yi nekk Europe. Da ngay nekk Europe, nga am fa doom, nga yar ko, jàngal ko, def ko lépp. 16 ans mu commencé laa teg naqar, topp nasaraan yi, wala soit nga am sab noon mu ni kii njabootam dañoo nar a baax, xaaral ma jóg. À chaque fois gis naa ci ñoo xamante seen doom yi dugg nañ ci drogue bi, ba ñu yóbbu leen, ñu defal leen liberté conditionnelle, takkal leen ay lam. Ñii seen doom yaa ngi ci kaso bi, ñii seen doom yaa ngi ci kër gi di leen mbugal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ba moo tax ma ni njaboot kenn du ko jur bàyyi ko. Soo gisee ku la ci doy te mën la ci ñaanal, dem fa. Am na ñoo xam ne day dem ba seen sëy sax day tas ndax seen doom yi. Yaa ngi dégg? Loolu ni mu amee Europe nag, noonu la amee fii. Njaq si fépp la baxee. Xale yi léegi ñoo neexul a canaliser. Kon nag nit ñi nañu jóg ci seen njaboot yi, jóg ci seen sëy yi, jóg ci seen bopp. Dañu tombee jamono ji nga xamante ni il faut nga jóg ci sa bopp. Boo toogee ak loxoy kese rek demee neen. Loolu la am ci lu may wax. Waaw, aar sa njaboot, aar sa bopp, aar sa sëy, aar sa lépp. Danoo toll ci jamonoy aaru, danoo toll ci jamonoy aaru. Est-ce que xam nga man damaa bokk Jamra? Man membre Jamra laa. Et jox ma ma génne sama carte Jamra. Maa ngi koy nuyu de passage, sama nijaay, sama papa, sama xarit, moom mi nga xamante ni kilifa la goo xamante ni ci luy jëmale réew mi kanam rek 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 lay dox. Parce que aussi tamit xam nga moom nekkul question ñàkk teggin, nekkul question dara, mais dafa fekk ni nit boo nekkee cim réew da ngay jariñ réew ma dara. Doo lim réew, doomi réew a ko gën. Te xam nga moom dafa nekk doomi réew mi, en plus dafay jëriñ réewam dara, parce que mi ngi delloo si xale yi. Mame Matar mi ngi delloo si xale yi. Lu deraaye lay bañ. Xam na ma bu baax, doomam laa. Xam na ma bu baax, xaritam laa. Xam na ma bu baax. Waaw, Mame Matar xam na ma bu baax. Waaw, xam na ma bu baax. Xam na ni man doxuma daray ñàkk fayda. Soxnaam, soxna Mame Matar, man rek la bëgg. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh bi.
Man rek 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 la bëgg. Keroog ba ma jëkkee gis, ma dem seeti Mame Matar. Mame Matar ni ko taalibe Cheikh naa ngi nii, sa xarit baa ngi nii, dafa daw ndeysaan kottu ma. Dafa daw kottu ma. Xoola, dama bokk Jamra. Sama carte Jamra ngi nii, dama ko war a plastifier. Gis nga, gis nga, man membre Jamra laa. Comprendre nga? Ba may bokk Jamra, yaakaar naa ne léegi mu am ab diir. Moo tax fu may waxee damay wodd samay wax, ndax yaa ngi may dégg, parce que ku war a corriger waate, kenn warulaa corriger. C'est vrai ou faux? Ba moo tax à chaque fois dañ ma naan: "Lu tax doo wax gros mot? Yow maman, lu tax doo wax gros mot?" Ma ne leen wax gros mot waruma. Ñiy wax gros mot dàq ñu maa wax gros mot, waaye du ma wax gros mot, parce que su ma waxee gros mot tey dañ may yedd. Nit mënul ni sax dangay bañ ku la yedd, parce que kenn parfait wul, mais kilifa da ngay def yëfu kilifa. C'est vrai ou faux? Man dama bokk Jamra. Man dama contre xale bu jigéen buy wone ay cëram. Dama contre ni ñu koy defee, civilisé wul. Te gis nga, kaay ma wax la, conséquence bi duñ ko xam léegi, ca kanam lañ koy xam. Dinañ bëgg a am doom mu tëleen, wala lu ñu jur mu dee, wala lu ñu jur mu dof. Seen awra yi ñuy wone anytime ak feneen a ci yam, awra yi ñuy wone rek. Ndax yaa ngi may dégg? Nee naa la fi keroog sama interview ni la l'islam bu amoon, man sax nii ma def waruma koo def. Sama lii moo war a feeñ ak sama lii, te sama lii sax am na nu muy demee, damay sol gant. Yaa ngi dégg? Comme Yàlla dugal na, dimbali na ñu nekk ci pays bi nga xamante ni loolu ñun respecté wuñu ko, duñ ko def, mais nañu sellal minimum li nga xamante ni moom la nit ñi war a gis, ñu koy gis, li ñu war a gis ñu koy nëbb. Ay na ma Yàlla jégal ci ko, ay awra bu jekkoon kenn du ko wutal sër, awra bu jekkoon kenn du ko wutal tubéy. Anytime ñi ñu koy defee ni du anytime de, ni ene génne say cër la, mais du anytime. Anytime boo ko déggee mooy cosaan. War ngaa am boroom kër nga ni damay def sama cosaan. Def sa cosaan mooy nga solu sa aaday naar, wala nga solu sa aaday pël, mbaa sa aaday mandeng, mbaa loo doon, woo say moroom ñoom ñëpp nga xotti leen lu mel noonu, ñu tëggal la sa tëggu cosaan, ngeen woy fecc seen fecc cosaan, lekk naan foo ci yiw dem. Mais lii dootu anytime, lii ene génn say awra la. Ndax yaa ngi may dégg? Awra bu jekkoon duñ ko wutal tubéy, sër du am, dara du am. Awra bu jekkoon grand mbubb du am. Xam nga weenu jigéen awra la, te am na góor ñoo xamante ni bu ñu gisee weenu jigéen rek mooy loolu. Moo tax li leen dal di leen dal, dinañ leen yàgg a violé, dinañ leen yàgg a xemmem, takk leen, utiliser leen baleen. Ndax dégg nga ma? Ndax ñooy wane seeni cër. Li may wax ne dama am droit wax ko. Li tax ma wane sama carte Jamra, man maa ko xam, parce que Sénégal la ñu nekk. Dangay wax ñu ne lu tax nga wax li nga wax, amoo ci droit. Te man may yaay wala sensibiliser xale yi en dehors de liggéeyu sëriñ, war leen sensibiliser, yee leen ci àdduna, wax leen ñun war a toogee. Te man sama yaay dama taxawee taxawaayu yaay, ah, man dama taxawee taxawaayu yaay, ndax man yaay laa. Dama yor ay doom yoo xamante ni xaw ma fu ñu leen juree, xaw ma fu ñu leen yaree, may yor leen di leen éduquer ci sama biir kër. Yaa ngi dégg? Nekk yaayu daara, yaa ngi dégg? Nekk yaayu jirim yi, nekk yaayu miskin yi, yaayu néew gi doole yi. Li may am ma koy bokk ak ñoom, te tàllalu ma kenn loxo ni ko dimbali ma. Maa ngi sant suñ boroom. Comprendre nga? Kon xale yu jigéen yi nañu defaraat seeni cëriñ, ñu ba anytime bi nañ ko delloo, même buñ ko mën a ba ñu delloo ko fa mu nekkoon, ñu delloo anytime bi fa mu nekkoon. Yaa ngi dégg? Di sol lu yiw. Ñoom ñuy sol dafa yiw, mais ñoom ñooy wane seeni awra. Ñoom dafa mel ni léegi bu ñu feccee te génne wuñ seen awra, dekk ñu ci temps. Non, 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 non. Ndem si Yàlla Ndey Xadi ña ngi ko dàqoon a fecc. Bu mësaan a dugg ci géew ba tëb ba accatu garaam mbubbam, ñëpp a koy tàccu. Day fecc fecc mu neex, mu toog, mu réglé, ànd ak charmam. Ndey Xadi Ñang, ban fecckat moo fi gënoon a charmante? Xam nga ku may gis léegi muy fecc feccu Ndey Xadi Ñang, ku may won Ndey Xadi Ñang, Ndey Géey, damay tudd turam. Ndey Géey day fecc fecc mu yiw, dama koy seetaan. Day fecc fecc mu yiw, réglé. Moo tax man ma naw ko, parce que dafa fonk boppam. Te aussi tamit moom seul nga déggagun ci artiste ku ànd ak jëkkëram muy metti, muy ànd ak jëkkëram, musul ni un, musul ni ah. Te pourtant ay ndog-ndog dal na ko ci biir néegu sëyam yi saf, te buusewul, randatuwul, mi ngi toog di sëy. Ndax yaa ngi may dégg? Xale yi nañ leen roy ci suñu mag ñu baax ñi.
Anytime bi ñu bëgg jël yàq ko, suñu fi interdit anytime dinañ lor ni anytime agul. Te xatet ñu anytime agul, bu ñu anytime dinañ ko def mu yiw. Ndax man mi sama caat maa ngi nii mayeegu ma ko te damaa bëgg mu anytime. Ah, kon nag nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent mi. Yaa ngi dégg? Ñu yiwal seeni fecc, bañ a lor seen bopp. Conséquence bi ëllëg lay ñëw. Jur lu dof. Wala ngelaw ne la daru solu, doo mën a am doom. Yaa ngi may dégg, ngay feebar di tëdd di jóg di am ay ballonnement fu ne nga dem faju ji ba fekk boobu ngelaw wala dugg. Wala doo sëy, foo sëy tas, góor gu la takk dalay xemmeem, bu la utiliser bàyyi la.
Dañoo gis sax moom dafa am koo xam ne dafa sëy, ñu koy wax xaw ma mami tàkko xaw ma, dañu gis ni daal moom même moom loolu da ko si dal tamit, dafa sëy 2 weer tas, di ko ndamoo.
Waaw, loolu xam nga man wax naa la ko fi keroog, man la man du ma tudd genn gone, ndax man damaa nekk mag moo xam ne gone gu taxaw ci réseaux sociaux yii wax ma keteme foo nekk danaa la fa fekk, te lu ma ci yoon jox dama koy jël. Xaw ma damay plainte, xaw ma lu may def de, waaye lu ma ci yoon jox dama koy jël. Yow est-ce que xam nga ma? Man du ma tooñ. Ku ma tooñ nag danaa jéggale nag ndax jullit laa, waaye dafa am yoo xam ne c'est impardonnable. Du ma jur ay doom yu toll ni ñoom, ma wodd samay wax, ñu ñëw di ma insulter, du ma ko nangu. Xale bu ma ci dépassé dootoo dépassé. Kon ñun daan dépassé ñëpp ñuy kaas nañu lal ta nelaw te xam ne danaa leen ko fajal. Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Macha allah, macha allah. Waxtaan baa ngi noonu. Ba léegi yéen a ngi si Mama Talibé Cheikh na Sadbou, comme ni ma leen ko waxee rek. Mais yaa booy, dañu gis nag waa APR woote, xale yi dem encaissé seen 2000, jàpp seen njàmbur. Ñu mel ni APR ñoom dañoo décider pour yóotu troisième mandat. Xanaa démb war na leen ni yee.
Xam nga APR dafa am teraanga. Am teraanga moo tax xale bu ñu mobiliser laal la 2000, parce que xam na ni dox bi dafa metti. Déggoo ma de, dañ leen di may lu ñu jëndee ndox ak sandwich, comprendre? Mais ñoom forcé wuñu kenn ci 2000 yi demal. Man boog ci li ma foog, xam nga dama apolitique. Man faraluma Macky, faraluma Sonko, ndax waruma sax, ndax yaa ji seex laa, waruma toog fii ak li may liggéey naan kii laa faral, lii kii laa faral. Ka may faral fii laa koy denc ba bisu voté jot, ma jël sama carte électeur dem dugg ca urne ba woteel ka may voteel, génn toog jàpp sama njàmbur. Mais gis nga àdduna teraanga moo fi jafe. Gis nga xeetu mobiliser leen ma, ma jox leen nangam, loolu teraanga la. Ndax ku am xel ku nekk doo jël nit defloo ko dara ba pare toog di ko xool loxoy kese ci jamono ju metti ji. Nga xam ne yaay yeeg baay yi daw nañ ba bëgg a dee. Suñu amee ndékki duñu am reer, bu ñu amee reer duñu am ndékki. Kon xale boobu loolu ñu koy jox pour mu dem yóbbul ko way juróom wala mu satisfaire ci boppam la, mais pas question que jënd. Ci sama gis-gis laa waxee nag man. Yaa ngi dégg, Sénégal nag dañu war a def ndànk ci yii ñuy def nii. Yaa ngi dégg, yii ñuy def nii, yii ñuy manigancé nii, dañ koo war a bàyyi. Wax naa ko keroog, dañ nañ politique dignement. Gis nga, xam nga yàq bi gën a bon mooy yàq sa moroomu gor ci jaayir. Yàqu baatin yow la ak Yàlla ak sëriñ ba ngay dem di ko yàq. Te ka ngay yàq bu xoolee ba xam ne baatin la, mën naa dem dindi ji ko. Mais yàqu jaayir du dañ mukk, ndax làmmiñ lu mu xas ba génn rek balu fetal la, dootu ko mën a wannaat. Nan leen seet bu baax li ñuy waxante.
Macha allah, waxtaan baa ngi noonu. Tey dafa mel ne nag guddul nag, ndax sama yaay da ko ñett ñettalee rek, ah, daal di koy tëj.
Waaw, lu ñuy def yow yaay nag fi mu toll nii sax, wax dëgg yàllante bi, réseaux sociaux yi dama ko war a bàyyi, ndax xam nga lu tax man amatuma lu may prouver. Saa yu ngeen ma gisee, xam nañ ma ci produit yi, xam nañ ma ci seet bi, xam nañ ma ci faj bi, xam nañ ma ci lépp, xam nañ ma ci social bi, xam nañ ma ci daara yi, xam nañ ma ci orphelinat yi, xam nañ ma fépp car macha allah. Soo gisee may toog di wax rek damay ñaax. Tey li ma gënoon a génn moo génne mooy xale yu jigéen yi, seen façon solin, seen façon yi waxin. Bi ci topp mooy képp koo xamante ni gis na ma ci internet bi mu soxla ma ci mbirum wàllum ñaan, mbirum wàllum faj, mbirum wàllum sarax, lum ci munti doon, looy lijjanti mu dëgër, looy déposé amuloo ko, soo ma contacté ci numéro yi daaw ci banderole bi, incha allahu rabbi, ndëgam neex na Yàlla, lu ma ci mën danaa la ko defal ci kattanu Yàlla, te yaakaar naa ne dañ ci am ndam. Aywa, ba beneen yoon ci beneen numéro ak Sans Limite. Wasalaam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان